Xàll wu mag wi di 30 Touba Njaareem bi di yoon wu mag wu am solo. Waa moom lan lay yombal? Xanaa dem beek dikk bi, rawatina ñi jëm ci garage bu bees bi wala bu njëkk ba wala jannatu ba ci péage bi. Gannaaw bi nawet bi dikkee mu yàq yoon wi, suuf si bëri woon fa loolu, ci la opération defar yoon yi di bànqaas bu dëxañu ci kuréel gii di Touba ca kanam indi fa ay jumtukaay ngir defaraat yoon wi ba mu mucc ayib. Loolu yi de moo waral boroom daamaar ya fay aw seen xol sedd ci lool.
Damaa ñëw suuf fii ci 30 bi nga xam ne moo jóge ci guy Samba Ñànk jaar Touba Njaareem. Kon xam na ne bi yàlla ji tawee def na ab diir bu yàgg man nawet bi jeex, kenn mënu fi woon a jaar. Man mii rek témoin laaj, ndax saa bu may xëy fi laay jaar. Ku xamoon situation bi ni mu meloon nag, ma jaar fi gis Touba ci kanam ni ñu ko defaree, la waral mënuma ci ñàkk def ay témoignage ci sant leen ci turu population gox bi, ndax fii ngeen di defar man naa ne moom mooy gox bi ma dëkk. Ndax nit ki fa mu dëkk mooy fa mu am suuf, mooy fa mu jënd kër di ko tabax, foofu la nit ki dëkk ak fa nga xam ne fa la yeewoo. Te gox bii ma leen fekk day gox boo xam ne man fi laa dëkk. Looloo tax bu ma gisee ngeen def ko nii te population bi soxla woon ko, te fii di Daaru Minam 3 di pàkki dongay sëñ Moustapha Bassirou, sëriñ Moussa Naar mi nga xam moo fi nekk, ñu ngi koy siyaar di ko ñaan suñu borom may ko fanu gudd te mànd ko wér. Kon loolu mën naa ko wax ci turu population bi yëpp. Loolu waral lii day lu am solo loo xam ne nii ma ko gisee fii noonu laay gisee ci dëkk bi ngeen ko def ci gox yu fasante ko, muy liggéey bu am solo am solo. Loolu laa ne woon mënumaa ñàkk yëkkati ay kàddu témoignage di ñaan suñu borom barkeel seen ab liggéey, di sensibiliser aussi population bi ñu gën a jàppale.
Boo jugee mbedd bi route nationale la quoi, boo jugee garage bees ba wala oto yi waaj a piyaas, oto yi jëm Mbàkke nii yëpp fi lañ jaar. Mais mbedd bu métti woon la woon ci nawet bi nii, da nga ko doon wër, daa bari woon ndox, bari suuf. Touba ci kanam defar lu wër sa wër la ko defaral quoi. Waaw, ñu leen di ñaanal rek, sa wër la ko defaral, ndax yoon bi mooy loolu, yoon bu kii la woon daal, bu compliqué la woon, bu ne ngay daj da nga doon wër. Mooy loolu transporté de taximaan yi, sama mbokki taximaan yi ak sa wër Al Dakar ñëpp mooy loolu. Waaw, lu rafet la daal.
بجاي خير من أبى.